Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi.
Mbokki KBN, ñu ngi fii ci Ndemeen rek, toog ak sëñ Habib Ndiaye fii ci Ndemeen. Sëñ Habib, gannaaw bañ la nuyoo, ziar la si bés bu tedd bi nga xam ne Seydi Bassir moo ko woote pour dimbale jaam ñi. Lan nga ñu mën a wax si Ndemeen tey?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, di ñaan xalifa Cheikh Mahamadul Basir yàlla na fi yàgg lool te am jàmm ak mbooleem njaboot ak Seydi El Hadji Omar Ndaw gi. Ñu ngi am kontaante bu baax ak mbégte bu baax a baax a baax ci li nga xam ne Seydi Mahamadul Basir moo ko xéene jaami Yàlla yi. Xooleen ci ñu lëggéeyal ko, xam ne lëggéeyal ko njëriñ rek ci ne mbooleem goxi àdduna bi, mbooleem goxi Sénégal yi yëpp teew fi ngir lëggéeyal ko. Xam ne ñoom seen njëriñ ci la ñu, seen njëriñ rek ci ne. Ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax a baax. Waa da soññi suñ mbokki taalibe yëpp nag, ñu xam ne liggéeyal kii daf ñu war ta suñ njëriñ la, comme daf ñu war ta suñ njëriñ la, nañ ci góorgóorlu. Tool yi bu ñu wootee ñu ne dañuy bàcc jéeri, tool yi day fees tepp, fu ne la ne da jooyee koo dafi ñëw. Te ñu xam ne ñu war a xam ne liggéey dafa am tàmbali, ku tàmbaliwut doo mottali. Kon war nañoo góorgóorlu ni ñooy ñëwee ci liggéey bu mujj bi. Buñ ko mën da ñëwee ci liggéey yu njëkk yi itam, ñu góorgóorlu ni ñuy defee da dajale xaalis da ko yónnee ci liggéey yu njëkk yi, ndax tool yi mën a set. Ndax dina am solo lool. Képp koo xam ne taalibe Seydi El Hadji Omar Ndaw nga, war a liggéeyal Cheikh Seydi Mouhamadul Bachir, nga nekk Dakar ak foo mën a nekk, war na bu nawet jotee sa xel daj sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom tool yi rek la leen da xooyee. Sëriñ bi amul kenn ku mooy xoo dara laaj dara, tool yi la leen da xooyee, tool yi la bëgg, tool yi ci la nekk, njabootam yëpp ci tool yi la leen da yar, ci leen da dugal. Kon bu tool yi commencé ti ëllëg, nañ ko bàyyi xel, lu demee ni ji, lu demee ni jiw, lu demee ni engrais, lu demee ni mbay, dafa am solo. Buñ ko defut duñ finition, te finition bi foo da foo fu nit jógee, fu nit nekk rek ci Sénégal jógee ko nga fi ñëw. Ñii da indi xaalis, ñii da indi saaku, ñii da indi lu ne. Waaye buñ ko doon def ñun taalibe Seydi El Hadji Omar Ndaw gi yëpp, képp koo xam ne wóor na ne mënoo ñëw ci tool yi, nga dajale ab 10,000 teg ko ne lii ci tool yi sëriñ bee tax ma dajale ko. Loolu dina am solo bu baax a baax, te kenn ku nekk ci ñun mën na ko. Te buñ ko defee tam suñ njëriñ kese la, ndax buñ xoolee li ñuy financé da ko def ci loo xam ne nii Yàlla du ko gërëm, yonent bi du ko gërëm, duñ ci am itam jërëjëf wala bànneex bu gàtt dañ cee am. Ñu jox ko sëriñ bi, Yàlla fay ñu, fulal ñu ko, dimbale suñ njaboot, luñ am mu barke. Buñ ko defee dana am solo bu baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di am kontaan bu baax. Dañ wax encore une fois Cheikh Seydou Mamadou Bassir yàlla na fa yàgg lool taam jàmm. Ñu ngi gërëm itam waa télé bi muy KBN, ndax liggéeyam am na solo bu baax a baax. Ndax képp koo xam ne taalibe Seydi El Hadji Omar Ndaw nga, gis nga sa bopp ci télé bii de KBN. Ndax am na lu passé lu yàgg lu ñuy seetaan, am na loo xam ne koo xam ne new ci réew mi, te lépp loo xamante ni xew na ci kër gi mën na koo njëkk a yëg sax ñi dëkk ci dëkk bi. Kon ñu ngi koy jërëjëfal bu baax, da ñaan itam ñëpp, képp koo xam ne taalibe Seydi El Hadji Omar Ndaw nga, nga abonné ci KBN. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, da balu xaq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki KBN, ñu ngi toog ak kenn si, wala dañu taxaw ak kenn si taalibe Seydi Cheikh Mamadou Bachir fii si Ndemeen. Ñu ngi gën ko xam si Birane Dia. Birane, gannaaw ba leen nuyoo, ziaral la si bés bi tedd bi nga xam ne xalifa bi moo ko woote. Lan nga ñu may wax si bis bi tey?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaan sëñ bi Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, moom ak njaboot ak Seydi Hadji Omar yëpp ak njabootu boppam gi ak taalibe yëpp. Waaw, bis bi de liñ ciy wax mooy nañ góorgóorlu rek, takkaayu liggéey, liggéeyal sëñ bi, comme la sëñ Omar Ndaw waxoon démb mooy tey. Lam noonu wóoroon na ko ku ko liggéeyal Yàlla fay la, loolu moo wéy ba tey. Képp ku fi liggéey Yàlla fay la. Te ni ñuy góorgóorlu ci final bi, nañ ko góorgóorlu ci ruuj mi ak nji mi ak mbay mi ak ngóob mi ak ngas mi ak naaf mi. Ndax ku jiwut doo ji, kon ku ruujut doo ji, ku jiwut doo bay, ku bayut doo gas, ah ku gasut doo dakkase, ku dakkasewut doo bàcc. Niñ ci farloo tey nii nañ ko def farloo nawet bi yëpp.
Waaw, noonu daal moom moo loo xam ne noonu nañ ko sànni taalibe yi, ñun ñëpp ñu bokk xam pas-pas liggéeyal sëñ bi. Te ñu ngi ñaan lim fi jëlee mu muuroo ko, ñu bayal ko ko ay xat yu bëree bëree bëri ci kanam. Taalibe yi, Yàlla may leen liñ bëgg, Yàlla def seen poos yi dara, may leen wér, may lijaaba, may jàmm. Yal na ko Yàlla def. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikh Mamadou Bassir.
En tant que talibé, ba nga ñëwee tey gis Ndamène nit ñi ni ñëwee, loo yëg?
Xol bu sedd. Man jàpp naa ne lépp lu nit daa defal sëñ bi, man nga cey dimbale, ndax man la war. Ba nag bu ma gisee nit ñi mel nii ci moom, fa da bég, fa mel ni man lañ koy defal. Waaw, ndax man li ma jàpp moom, lépp lu ko nit defal rek man ngay dimbale, ndax man la war.
Kàddu gu mujj gi lan la?
Asalaamaaleykum.
Ci liggéey bi, si ñi nga xam ne ñooy sarse ngooñ mi.
Waaw.
Instant bi fu ngeen toll si liggéey bi?
Fi ñu toll si liggéey bi, instant bi maanaam naaf yi yëpp daanu nañ. Fi mu daal maanaam mottali formé ak roñ ngooñ moo fi des. Léegi nag ñi nga xam ne maanaam mbokk yi nga xam ne mbokk taal yi nga xam ne ñu ngi may déglu, maa leen di ñaax alaay maay mu ne ñun ñëpp ñu bokk góorgóorlu, ndax xat mu jot ngooñ mi moo ñu fee guddeel. Kon ndaw yi bu kenn tayal, nañ gaaw defee ko ni ko sëñ bi bëggee woon, balaa takkusaan lépp pare. Incha Allah. Yàlla may ci ndam.
Borom kap, borom kap sigil, borom kap sigil. Sama sigil fii, loo wax si ngooñ mi?
Xanaa ñu góorgóorlu rek, dajale ko mu pare léegi. Waaw, ndax ñu ngi jógee ko fu sori ñëw fekkee ci.
Yow foo jógee nii?
Dakar laa jógee.
Dakar nga jógee.
Waaw, ñëw fekkee Pour liggéey bi rek.
ñëw pour liggéey bi rek. Incha Allah, jërëjëf.
Incha Allah.
Sama waa ji, yaa ngi si ngooñ mi. Da ngay daw. Su ku baax, ñu lay ziar.
Maa ngi dolli ziar bu Liggéey bi fas jom rek, yokk mu yokk góorgóorlu.
baax. Noo gisee liggéey bi?
Mu fexe pare balaa takkusaan, incha Allah rabbi.
Yéen si wàllu sol ngooñ mi?
Waaw, ñun ñoo nekk si wàllu ngooñ mi. Ñu ngi jógee Kër Njangaan.
Kër Njangaan.
Waaw, lañ Ñu ngi fa.
jógee. Waa Kër Njangaan? Sa waay, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay Waaw, ñu ngi si ngooñ mi, waaw.
ziar. Yéen a ngi si ngooñ mi? Ñu ngi toll?
Alhamdulilah, ñu ngi roñ ngooñ bu baax. Mbàcc mi pare na, ñu ngi bees. Sant Yàlla rek, gërëm Mawlana Cheikh Sidi Alhaji Omar Ndaw. Moo ñuy teree nelaw guddi, di ñu teree nelaw bëccëg. Lépp si moom rek. Cheikh Omar Ndaw rek.
Looy wax sa mbokk ndaw yi?
Sant Yàlla rek, ñu ñaanal ñu Yàlla ñu gudd fan. Ba pare am wér, am wërsëg. Lépp luñ bëgg rek ñu def ko si Cheikh Sidi Alhaji Omar Ndaw. Barke Cheikh Omar Ndaw.
Góor gi, ziar nañ la.
Waaw, ñu ngi lay delloo.
Foo dëkk ak noo tudd?
Kër Elimane Aïssa, Papa Cissé laa tudd, dëkk Kër Elimane Aïssa.
Elimane Aïssa. Waaw. Looy wax si liggéey bi tey?
Waaw, liggéey bi santaat Borom bi tabaaraka wa taala rek, te sant ndaw yi. Te gën a takku, gën a taxaw. Ku ne xam ne ndaw yi ñoom la ñooy mag, yaakaar yi mag ñi. Te yoon yi mag ñi yàgg nañ fi, xàlle nañ ko. Lépp lu ñu waroon a def nañ ko. Fi mu toll nii ndaw yi ñoo yore doole ji. Mag man da liggéey. Gune yi ñoo war di liggéey, ànd ak pas-pas. Sëñ bi ni mu ko waxee woon, daf ne su doon suma sago balaa tàkkusaan liggéey bi pare. Te lépp loo xam ne sëñ bi daf ko wax ba nit ñi dégg ko, ñëpp ci war a taxaw ba mu xam ko ni mu ko bëggee. Loolu moo doon suñu yokk tey ak ëllëg. Di sant rek Alaaji Basiru Ndaw, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, taxanda ak wér. Yéen it Yàlla yokk leen ba ca kaw a kaw a kaw. Barke borom Daaru. Jërë ngeen jëf.
Waaw Moustapha, kon rek yaa ngi gis oto bi nii, gaa yi ngi si liggéey bi, mu ne Cheikh Mouhamadou Mahi moo wax ne nañ ko jël mu gën a gaaw pour bañ benn tardement bañ am. Kon nag ñu ngi soññ ñëpp pour ñu xam ne ndigal la. Mouhamadou Mahi mooy Seydi Bassir, Seydi Bassir Mouhamadou Mahi moo ne nañ jël, nañ roñ ngooñ mi balaa moo guddi ñu tasaaroo. Kon nag ñu ngi koy soññ ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Borom baax rek nañ jël kii sa waay, ñu ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Foo dëkk ak foo jógee?
Man maa ngi jógee Kër Sëñ Elimane.
Kër Sëñ Elimane Aïssa.
Waaw, mais dama nekkoon Dakar.
Nekkoon Dakar.
Dégg liggéey bi moo jógee fi ñëw.
Mu liggéey, loo bëgg, lan nga bëgg?
Waaw, yokkute rek, yokkute rek moo ma tax a ñëw.
Looy wax mbokk ndaw yi?
Waaw, mbokki ndaw yi Kounda yi ñun ñëpp.
Waaw, xale yi nga xam ne ñoo bokk.
Waaw, xam ne liggéey bi fu nit ñi mën a ne si Sénégal, foo ko déggee rek ni nga ñëw. Tey la final bi, dama dégg si clip bi sëñ bi ne wax na jërëjëf benn yoon, wax ko ñaari yoon, bi mooy jërëjëf ñetti yoon yoon.
Kon jërëjëf mujj bi nga doon xaar yow.
Moom laa doon xaar rek, moo ma tax a jógee Dakar ñëw.
Jërëjëf, barikalla.